Ndax ñëpp a d'accord ab xam-xamam, ñëpp a ko nangu.
Waaw.
Ak wilaayam. Xaali ma Jaxate Kala jur ko moom sëñ Mbay. Sëñ Mbay dani sëñ bu mag bi: yow Sëriñ Tubaa, cant nga kan cant gu kenn santul. Waaye yëgal ni samay gi tuutul.
Waaw, yëgal ni samay gi tuutul mos.
Sang bu ne Yàlla may na ko ay yëf. Waaye mayul ab sang nag may gii mu la may yow Xaadimu Rasuul.
Moom nee ko jëmam la ko may.
Sang bu ne Yàlla ay yëf rek la ko may. Waaye yow nag laa sopp ba jëmam la la may.
Jëmam la la may.
Loolu sëñ Bay Jaxate ko wax. Waaw, kon nag sëñ Tuubaa moom mi ngi noonu rek. Kenn rek la, loolu moo waxoon, moo ko waxaloon boppam.
Ndeysaan.
Faraxtuhu bi xidamin la saniya.
Wallaay dëgg la.
Waaw. Moo ne bay naa ci toolu bi lislaam bi loo xam ne aw ma ñaareel kenn du ma
Tàggat fi mu ne coow lee bari, waaye sëñ Tuubaa.
Waaw.
Nee na bu fekkoon lu ñuy xëccoo. Nee na ñett yi denc naa ko, lu coow li bari bari, lu ngeen mën a dégg. Ñett yi muy sama kër ma denc. Xam nga yu mu doon? Nee na Yàlla denc naa ko, Yàlla man la nekkal. Rasulullaay denc naa ko, man la àndal. Alxuraan denc naa ko, mu ngi sama loxo. Da koo bind nag. Dane xabaxtullaaha wa rasula wal kitaab mustaxniyan anil isaabi bi sawa. Yàlla daal xawma ku lu xew, waaye man la farle, ci man la nekk, sama camp. Doon équipe daal, sama équipe fa la Yàlla nekk, fa la yenantu Yàlla Muhammad nekk, fa la alxuraanu karim nekk. Ba pare wax ni diggante 1895 bi muy tukki ak 1912 bi mu ñëwee Njaaréem, lu mu bëggoon ci Yàlla ak Rasulullaay nee na teg na ko ci loxoom. Min jay sa sin li bal sa sin xawaytu fillaahi wa rasuli maa nawaytu. Kon kooku loo ci man ba pare.
Kaana rabbi wa nabiyu kaana lii bi ma maay bi wa sirri saana lii.
Dëgg la, dëgg la. Kon mu ngoog sëñ bi moom nañu tëx rek te bañ a déglu kenn, te nun ñu bëgg ko rek te fas yéene di ko liggéeyal, te xam ne ñi sukk ci ronam di ko topp, ñooñu mën nañoo taxawal tarixa.
Dëgg la.
Damay tëjal yi sëñ am sëñ Abdul Karim Touré.
Waaw.
Kooku gaa yi duñ koy waxtaan léegi tamit ponkal.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga sëñ Abdul Karim Touré 105 ans la dund, 105 at. 1871 la feeñ ca fu ñuy wax Màkka Touré, ca wetu Kokki. Génn àdduna 1976 ci mois d'avril, bisu Kazu Rajab la wàcc liggéey ci Daarul Minam. Moom sëñ Abdul Karim Touré, sëñ Touba nee na saa bu Jibril alayhi salaam di ñëw ci man di ma seet si, jëmmam la yor. Xam ngeen kooku ponkal la. Sëñ Abdul Karim Touré moo ni sëñ Touba woo na ko bis di waxtaan ak moom ci may maam Cheikh Ibra Fall. Di wax di wax ba jataay bay tëjee, mu ni ko Abdul Karim, mu ni ko Mbàkke, sëñ bi jël baaraamu sànnikaayam ni ko riic ci nopp ndijooram, ni ko loo mën a dégg ne la wóor ni Ibra Fall raw na. Dellu ni ko Abdul Karim Touré, mu ni ko Mbàkke, bu jël baaraamu sànnikaay bi teg ko ci bëtu ndijooram, ni ko loo mën a gis tam ne la wóor ni Ibra Fall moom raw na. Sëñ Abdul Karim Touré bi mu tëddee ci lalam di war a wàcc liggéey 76, xam nga lu mu wax? Dafa jikki daal di binni ni alhamdulilah, maa ngi sant bu baax sama borom, di sant Serigne Touba. Ndekete murit yi yaakaar Serigne Touba yépp, ndekete yooyu Yàlla may na ma kàttanu ëllëg man naa ram mu ñëpp ñëpp desal ay place àjjana. Ñi yaakaar Sëñ Touba moom dong nee na mën na lool. Te moom xam nga fu mu jaar ak Sëñ Touba?
Waaw.
Ñetti yoon la ko ay mbokkam nangu si. Xam nga ñaata yoon la ko ay mbokkam nangu si?
Waaw.
Ñetti yoon. Ndax bi muy jóge kër baayam, bana fa daara joo xam ni dañ ñu ko doo dem di topp kenn ndax fii xam-xam ni mu fi mel. Te sa baay génn na àdduna. Sëñ Mor Mutt fa Touré jur sa baay, di aalim bu ni mu toll ni mu toll ak daaraam, nga nar a wan lii ginnaaw di toppi ab sëriñ, doo dem. Ah, mu dikk ñu jëli ji ko, mu jugewaat fa dawaat bëgg sëñ Touba ñëwaat, ñu jël siwaat ko deuxième fois. Mu jël siwaat troisième fois, sëñ bi dénk ko maam Cerno, ni ko téyel ma ngóor si sama jarbaata, damaa bëgg a dem ci tukki, bu ma ñëwee am lu ma ko defal. Sëñ bi dem ci tukki bi ba delsi. Bi mu demee kër sëñ Siréloo sànnoo si ci jamono boobu, ndekete rakki baayam tudd sëñ Guuña Touré ñëw na jëlaat ko fa yóbbu ko. Sëñ bi laaj maam Cerno ni ko ana sama ngóor sa Abdul Karim Touré? Mu ni daa mel rakki baayam a ko fi jëlewaat de. Mu ni lu tax ñu ko fiy jëlewaay? Ñun dañoo bañ mu topp kenn ba du jàng. Mu ni nañ ma woowale ki ko fi jële te mu ñëw. Loolu laay tëje. Ñu woowe ji rakki baayam, indi leen fas, ñu indil sëñ Touba sëñ Abdul Karim Touré. Ba mu ñëwee sëñ Touba ni ko yaa fi jële sama jarbaat bi? Mu ni ko Mbàkke du dara de, dañoo bañ mu topp kenn ba du jàng, te baayam dafay bàyyi daara mag, ñu bañ mu dem fenn ñu koy tarbiya di ko yar rek ci liggéey du jàng. Sëñ bi ni ànd ak man Ahmadu du tax kenn néew xam-xam, ànd ak man Ahmadu du tax kenn néew am-am.
Te ngeen ko fee bàyyi, su ma noppee lu ngeen di laajati ci xam-xam ngeen laaj ko ba xam. Ñu ni kon baal nan la ko. Sëñ Touba mel ni ko xaalu rek, bàyyi ba guddi mu ubbi bunt bi tëjoog moom ci biir néeg. Xam nga ne mu def sëñ Abdou Karim Touré? Ayatul kursi la ko tafsir, ayatul kursi. Bi mu ko tafsiré ba mu àgg, mu ni ko dégg nga ko? Sëñ Abdou Karim Touré ni ko déggaale naa xam-xam yépp Mbàkke. Mu ne ko dellu sa pénco bàyyi, lu waaye di laaj nga tontu leen. Sëñ Abdou Karim Touré moom mooy woy sëñ Touba, mu ni cheikhun ana xaaba fil aadaai jahaduhum xataxtawa maxtawa an kam wa an hëeti. Cheikhun lama zahara al islaamu irtafaa wasdaada nuuran wa adlan nafian hëeti. Man jaa yusaawi li cheikhi cheikhahu fa kaza bi cheikhihi inda cheikhi kan nisaa jaati. Is cheikhuhu tuula laylin fil manaami wa cheikhi fi suhudin li rabbin bil munajaati. Fa qul li cheikhika fal yalus bi cheikhi yaza xablal laza ma sairin daari zal jaati. Waaw, pour wax la sëñ Touba moo fi ne, nañ ko jàpp de.
Dëgg la.
Wax jee bari nii rek waaye amul morom.
Dëgg la, dëgg la, wallaay wallaay. Am na sëñ mbokk mu baax nee na ma neel sëñ Ablaye na ñëw ci ahlu badrin. Xam nga murid yi nag tubaarkàlla, nee na na ñëw ci sëñ Tuubaa ak waa ahlu badrin. Kii ne ma noonu na ñëw ci sëriñ bi ak moom daal doy na kéemaan, waaye yàlla na yàlla sàmm leen. Commentaire am koy yenn saa yi da ngay ree, yenn saa yi nit.